Wala ci déeg bi, géléem gi taxawe ci koñ bi jàkkaarloog lëg gi mu taxawe ca koñ bee. Ah, lëg gi daa dina géléem gi: "Waaw, ndox mi nu tiim, fu mu war a tollu?" Géléem gi ne ko ci ay wóom la war a tollu. Lëg gi jàpp ne ci ay oom la war a tollu rek, kon ay oomam ci la bokk. Mu daldi tëb rek soobu ci dex gi wala déeg bi, daldi diig. Kon loolu mooy wone ne kenn ku ne fa nga tollu, fa ngay waxe, fa ngay xalaate. Ndax giléem gi wax na dëgg de, ndax moom déeg gi ci ay oom la ko yem, waaye nag tolloowu dak lëg gi nag. Kon boo ko yaatalee ba kenn ku nekk indi ab xalaatam, su ko defee laaya joojee daal di tegu ci sa kanam: wa ida azamta fa tawakkal ala Allah, ak alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana. Bu ko defee it, yow mi nga xam ne yaay, yow lañu laaj xalaat, nga war a joxe xalaat, ngela na nga moytu ittibaau hawa nafs, mooy waxe sa bakkan. Na nga moytu waxe sa bakkan, ndax kat ñu bari ñu Yàlla dimbaliwut, bu ñuy wax ci mbir dañu cay jéem a leble wala ñu di ca jéem a fay, te ñaar yooyu yépp benn amu ci njëriñ. Di leble ci ak laaye biir wala di ca fay bor amut meññent. Ndax kat Sëriñ Tuuba bi mu ñuy wax mukallaf daa war di digle di tere, dafa wax ne: wa an yakuna amiran bir rushdi wa naahiyan li nusxatin an diddi. Ne na mukallaf mi war nay digle ak njub, war nay tere sefaan, waaye nag li nusxatin, na ko def rek ngir laaye biir te Yàlla tax. Waaye boo ca bëggee wone sab tolluwaay, wala nga bëgg caa leble looy feyeku ëllëg, wala lu ñu la lebaloon démb nga di ko ca feyeku tey, nit ñi suñ Borom def na ci seen xol yi ak leer de, dañu koy xam xel. Kon loolu tomb bu am yitteel la, bu am solo, boo xam ne dañu koy jànge ci taxawaayu maam Ibrahim ak njabootam googee, di soxnaam su barkeel soosa di Saydatuna Hajara ak doomam ju tedd joojee di Sayduna Ismail. Bu ko defee it, nun tuut tànk yi it ñu war cee jële bind wu am solo, mooy ñu roy Ismail ci topp waajur yi, ci dëggal waajur yi. Ndax kat waajur, ginnaaw bi sun Borom tabaraka wa taala jàllee, kenn ëppatu ko daraja nag kuy nokki ci jaam yi, ndax loolu Alquran an ko xamal: wa qadi rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsaana. Sun Boroom, ginnaaw bi mu waxee ak xam ci jaam yi mooy ñu jaamu ko to bañ koo bokkaaleeg dara, nee na nañu ca teg di rafetal ci waajur yi. Rafetal ci waajur yi nag bokk na ca doo def lu ñu yëgut, ndax nag dara gënta ñaaw nga def mbir moo xam ne sa waajur ca keneen la koy dége. Loolu nañu koy moytu bu baax. Waaye itam bokk na ci topp sa waajur mooy bu la digalee, fekk ndigal li mu ngi méngoo ak maanaam bëgg-bëggu Borom bi subhaanahu wa taala, nga topp ko ca, an caag xol bu dal, an caag xel mu sedd. Waaye itam bokk na ci li nga xam ne mën nañu koo jàngate ci njaboot gu barkeel gu sel googu, ngir mën a defar sunu njaboot, ngir société bi mën a jag, mooy taxawaayu soxna su tedd soosu di Saydatuna Hajara, taxawaayam digganteem ak Boroomam tabaraka wa taala, waaye taxawaayam Digganteem ak boroom këram. Ndax kat ba ko maam Ibrahim yoboo ca xur wu tumranke woowee, ndox nekku fa, garab nekku fa, ay wéttal nekku fa. Ba mu leen fa tegee ba won leen gannaaw, soxna si de koo dab ne ko: "Waaw, koo nuy bayee fii?" Mu ne: "Xanaa sama boroom." Mu ne: "Kon de sunu boroom dul nu sànk." Yaakaar naa ne ngëm ak wóolu foofu la dëppe. Waaye itam kon loolu diggam ak boroomam la. Waaye diggam ak boroom këram mooy ñu jële la ci dëkk bu naat, dëkk bu taaxe, dëkk bu xumb, jële la fa yóbbu la ci ab àll yaak sas ndoom rek, nga nangu faa toog ngir topp sa ndigalal boroom kër. Kon bokk na ci li nga xam ne moo mën a saafara njaboot yi, mën a saafara société yi, mooy soxna yépp xool ci Sayyidatuna Haajara moomee. Moom day daawut xeeb dépense, déedéet. Waaye moom day daawuñu ko xottil, mu gis xotteeb keneen bu ko gën a foor bo xeeb bobam, déedéet. Kon loolu ay tomb la woon yoo xam ne yu nu mën a jàngate rek ci li waral Tabaski di njaboot gu barkeel googee, ngir nu mën koo yóbbuloo. Bu dee waajur wi la, nga teg Seyduna Ibrahim alayhi salaam ci sa kanam. Bu dee doom ji la, nga teg Ismail alayhi salaam ci sa kanam. Bu dee soxna si la, nga teg Sayyidatuna Haajara radiyallahu anha ci sa kanam. Kon tom boobu mën nañu ko tënk foofu rek, ndax xayrul kalaami ma qalla wa dalla. Li ci des, seen xam-xam bu rafet, seen xel yu leer, ngeen mën ko caa analyser bu baax, jàngataat ko ba dégg ca loo xamante ne nii nun ñi Yàlla nattu ñu koy jot li dégguñu ca sax loolee. Ba ca topp mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la ñuy def tey, muy Tabaski. Moom day ab atteem mooy sunna su war la. Bu ñu nee sunna su war la nag, yegul ci farata, ndax shariatul islamiya ay atteem yépp, yépp, yépp ak lépp lu ci xew rek génnut juróomi atte yi. Benn day nekk farata, wala mu nekk sunna, wala mu nekk mubaax, wala mu nekk xaraam, wala mu nekk makruh. Li nga xam ne moom lañu war a def bu nu jógee fii, sunna su war la, soo xam ne képp koo xam ne man na ko, yel na lool, rafet na lool, baax na lool, am na tiyaabo lool, nga def ko te Yàlla rek tax nag, muy rendi Tabaski. Ndax kat yonent bi wax na ne, sallallahu alayhi wa sallam, xadis boo xam ne Ibnu Maajah ak Tirmisi moo ko soloo, nee na bés bii day di 10 fan ci weeru Tabaski, doomu Aadama defalut Yàlla lu gën tuur deret muy Tabaski. Te nee na Tabaski moom mu ngay rey yawmal qiyaam wala mi ngay rendi, ndax rey ak rendi bokkut. Tabaski mi ngay rendi, yawmal qiyaam day ñëw ak kawar gaak weyaak béjjin ya yépp, len lu ci nekk sunu Borom tabaraka wa taala fay la ca tiyaabo, fay la ca yiwu rëy. Waaye itam laajoon nanu ko ne ko: "Waaw yaa Rasulallah, Tabaski yi nag?" Mu ne: "Tabaski yi day sunna seen maam Ibrahim la." Ñu ne ko: "Waaw, lan lanu ciy am?" Mu ne: "Kawar gu nekk di ngeen ca am aw yiw." Ñu ne ko: "Waaw, bi nga xam ne ngendel lay doon, nga xam ne kawar gi sax kenn mënu koo ràññatle?" Mu ne: "Ngendel bu ci nekk danga ca am aw yiw." Kon jaamu Yàlla gu rëy la. Ana nag jaamu Yàlla googu ci lan lañu koy def? Am na ñeenti xeet yoo xam ne jullit bi sañ na ko cee def, mu di xar wala bëy wala nag wala gëléem. Waaye nag ñeent yooyu ba ca gën mooy xar.
Waaye nag tekkiwut ne ku amut xar rek tabaski woo. Loolu nag day mel ni jamono ji loolu lay niru, waaye demewut noonu. Di nga gis koo xam ne sax day mel ni man, du am njëgu xar wala du am njëgu xar ma gën, mu bàyyi fa ya ca des ne faw xar rek. Mën na koo puusi sax mu lebi bor boo xam ne ëllëg da cay teg intérêt, to nag kuy wut tiyaabo nag doo ca rax. Kon su fekkente ne nii mën ngaa amam xar, am kuuy moo ca gën. Kuuy ma bu mënee ami bijin baax na, waaye bu amut bijin it baax na. Waaye boo mënta am kuuy moomu itam, ñaareelu dara ba jaba ba ca topp ci ngëneel mooy xar mu ñu tàpp. Xar mu ñu tàpp ginnaaw xar mu jigéen moo ci topp ci ngëneel ci tabaski. Boo mënta am xar mu ñu tàpp bu góor, dangay wuuti xar moo xam ne xar mu jigéen la. Kon noonu lay ñett yooyu tegaloo. Ginnaaw ñett yooyu nag, boo ci telee benn, béy wu góor moo ca topp, mooy ñeenteelu daraja ba. Boo mënta am béy wu góor, boo mënee am béy wu ñu tàpp moo ca topp ci ngëneel. Soo ko mënta am, wut béy wu jigéen. Soo mënta am béy wu jigéen nag, ci ngay sog a dem ci nag. Nag itam, comme ni nu waxe woon yooyu rek ni la demee. Boo mënta am nag, dem ci gëléem. Kon gis nga foofu sun Borom mbir bari waay ga yitteelu ko, ndax lan yanaala Allaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Nee na dey deret ji ak yàpp wi yitteelu ko, ndax bu ko yitteeloon kat ca nag lay, ca gëléem lay def mu nekk li gën, ndax moo ëpp deret waaye moo ëpp aw yàpp. Waaye gis nga ni mu ko tërale. Waaye itam bëgg nañu lool boo ci tan ci ñett yoo ci maanaam ñeenti xeet yooyu mu mucc ayib. Mucc ayib ga mooy bu mu feebar feebar bu fés, bu mu laggi-laggi gu fés, waaye bu bijin ba damm di nàcc. Bu dammee te wér nag, dara nekku ca, mën na tabaski. Waaye geen ga itam sulus ba, maanaam ñaari sulus ya na fa nekk, mooy boo ko xaajee ñetti xaaj, ñaari xaaj ya na fa nekk. Bu dee ab nopp, nopp ba bu xaree wala mu dagg, to la ca dagg wala mu xar metud sulus, kon loolee mën na. Waaye bu metee sulus te yem ci sulus dong moom nopp bi man na, waaye bu paasee sulus da ba nag muy ñetteel ba mën a tut. Kon gis nga geen gi ak nopp bi, loolu mooy seen différence. Bu dee geen gi moom bu weesoo sulus rek dootul mon, waaye bu dee nopp bi moom mën naa mot sulus la ca dagg wala mu xar ca, te du tee dana mon. Bu ko defee itam rendi gi it dana ci am solo lool, ndax am ko mën koo jaamoo Yàlla am na solo. Waaye ngeen baal ñu rek ñu dolli ci, mooy nga la nga ko amee nekk lu dagan. Loolu itam xëy na téere fiq yi binduñu ko, waaye nag asaas la ci, ndax kat sunu Borom inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Sunu Borom ku teey la, du nangu lu dul lu teey. Bu ko defee itam rendi gi kenn du jëkk a rendi imaam, dangay xaar bo imaam rendi ba noppi nga soog a rendi. Naka noonu itam rendi gi, kenn ku ci nekk sam tabaski yaa gën a yey ci rendi ko, waaye ngant du ñàkk. Boo amee ngant sañ nga koo wakkil ab jullit mu defal la ko. Waaye itam kenn santu la nag boo ko wakkilee ab jullit ne la faw dangay jël sab loxo teg ko ci mbagam, déedéet. Wala ne la xar mi danga koy jàppal soog koo rindi, déedéet. Sunu Borom bi muy santaane am njàpp ci Alquran, yaa ayyuha alladina amanu la wax, ida qumtumu ila salaat, bo laaya ja jeg yegg. Am njàpp ab jullit lañu ko sant. Kon loolu it nañu ko bàyyi xel. Bu ko defee it bu ñu ko rendee santuñu la deret ja nga cay wut di ko taqal fenn. Yàpp wa nag ñett yi sañ nga ko ca sañ nga caa xiiwlu yaag sa njaboot, sañ nga caa saraxe, waaye itam sañ nga caa denc. Waaye itam kenn du ca jaay dara, ndax xurba la. Xurba mooy ak jaamu. Doo jaay der ba, doo jaay ca yàpp wa, waaye doo jaay bijin ya. Naka noonu même ki la koy feesal sañoo ko caa fay.
Ne ko feesal ma xar mi, dinaa la jox tànkub kanam bi wala yooyu, déedéet. Waaye bu la feesalee nga fay ko leneen ba noppi, bu dee ak fay de caa war, sañ nga boo ko xoolee mu doon ab faqiir nga yëkkati ko ca saraxe ko te Yàlla tax. Kon loolu itam lu ci am solo la, nañ ko bàyyi xel. Mel na ni imaam teew na, te waxtu wi nga xam ne moom la ñu sàkk woon ci mbooloo mi teew it mel na ni jot na. Bu ko defee ñu fàttali julli gi rek, daa di wàcce suñu kàddu insha Allah. Julli gi nag, ni nu ko xamee nun ñépp rek, julli la goo xam ne du farata, sunna la. Sunna la, waaye su bari tiyaabo. Ndax ñu bari bu ñu nee sunna rek, mën nañoo jàpp ne mën nañu koo woyofal, waaye tiyaabo ja ngay xool. Bu ngant amut, teewe ko lu am tiyaabo la. Bu ko defee mu ngi doon ñaari rakaa, kenn du ko noddal, kenn du ko liqaamal. Lii dañu koy defee ci jumaa ji sax, moo tax ngeen gis mbokk yi ñëw di def ay raka, waaye bu doon ca ndeneer ga lañ koy defee, ku ñëw da ngay toog rek. Bu ko defee rakka bu jekk bi dina am juróom-ñaari kabbar yoo xam ne dañ ciy boole takbiratul ihram. Bob ñaareel bi dina am juróom benni kabbar yoo xam ne dañ ciy boole takbiratul qiyam. Ginnaaw gi nag imaam dina def ñaari xutba, lu jar di teewlu la, nanu koy teewlu xutba yi. Bu ko defee mu gennoo wér sax ne imaam taxawe na ba noppi, maanaam sunna si nga xam ne waruñu ko cee jiitu, muy rendi gi. Bu ko defee itam tabaski fan yi ñu nekk fan yi bàkk suñu borom tabaraka wa taala la, fan yi kañ suñu borom la ci di def ay allahu akbar yu bari. Waaye danañu taamu ci jullit yi li tàmbalee tisbaaru tey jii insha Allah, ndax tey jii insha Allah jumaa la nuy julli. Mel ni masala boobu nag am nañu ciy wax, waaye nun daal li nu jot a gis ci ngirum imam Malik mooy benn du rotal morom mi, mooy jumaa ji du rotal juleeg iid gi, waaye juleeg iid gi du rotal juleeg jumaa ji. Kon képp ku amut ngant, insha Allahu taala jumaa ji des na ko julli. Kon bu ko defee ginnaaw tisbaar ak tey, saa soo jullee nga wax allahu akbar ñetti yoon, waxtoo julli woo julli nga wax ko ñetti yoon ba fajar ak ñeenteelu fan ba, mooy fukkeelu fan ak ñett ci weeru tabaski, nga xam ne mooy tombeek jeexintalu ayyaami minan. Kon boo mënee allahu akbar ñetti yoon rek doy na sëkk. Boo ca mënee boole ay tahlil ak i tahmid day gën a baax, muy allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbaru kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kon noo ngi wàcce foofu sunu kaddu. Imaam yegsi na, noo ngi tuubal bu baax nag sunu kilifa yi, sunu boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo nekk ci suñu wet, nekk ci sunu kanam, nu jàkkaarloog ñoom di wax, te xam ne li nuy wax ñoonu ko jàngal, génn koo xam. Kon noo ngi tuubal ñépp, di jéglu ñépp, di ñaan borom bi yal nañu ko teewewaat ay at yu bëree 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 bëri. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala lu nu ko ci jaamu yal nañu ko nangul, laqal nu ko fa yàq yeggul. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala nawet bii nu dugg yal nañu ko yeggale ak alhamdulillahi rabbil alamin, sunu borom barkeel ko. Tolluwaay bii nga xam ne moom la àddina tollu it te jaaxal ñépp wala jaaxal ñu bëree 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 bëri, yal na sunu borom tabaraka wa taala delloo ko nag na mu génne, yal na ko delloo na mu génne ci lu gaaw. Noo ngi ñaanal suñu xalifa a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, yal na sunu borom yàggal ko fi lool, wéral ko ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim, waaye mboolem xulafaul islam yépp noo ngi leen di ñaanal sunu borom sàmm leen, aar leen. Li ñu bëgg ci diine ji lépp sunu borom defal leen ko, ndax li ñu bëgg ci diine ji du lenn lu dul ñépp dund ko ci jàmm ak salaam ak xel mu dal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.